Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 12 ci weeru kor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 24 ci weeru mai ci atum 2001. 12 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ci dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub altine bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma gindi ñeel li ma wuuteeg dëgg ci sag nameel. Yow kat yaa gindi ku la soob jëmee ko ci yoon wa gën a jub. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom xaraamal na ci yéen ngeen di dogoog seen yaay. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 31 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 31 simili, timis 19 waxtu wu tegal 30 simili, gee 20 waxtu wu tegal 41 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 41 simili, di so 19 waxtu wu tegal 26 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.